Fa innaka naka yow yonent, xayru naasi, yaay gën ci nit ñi. Anta yow almubaarizu, yaay aji jàkkaarloog xeex li aadaai diinillaahi, ñeexal nooni diine Yàlla ji. Anta yow almunaajizu, yaay aji teewal, yow yaay nga xam ne yaay xeex ak nooni Yàlla yi. Mubaaraza, arab noonu la doon xeexee. Arab buy xeex du tëb rek songu mbokkam. Bu ñuy xeex dañuy wax naan hal min mubaarizin, ndax am na kuy mubaaraza. Mubaaraza mu ngi jugee ci baraza bi firi génn. Da ngay génn, génn, ku nekk taxaw, ñi gis ne diw diw mooy ndendam, ñi taxaw face à face, mooy li xale yi wax daa face à face. Noonu lañ doon xeexee ñoom, waaye duñ bettante. Wa innaka naka yow asxannaasi, yaay gën caa tabe ci nit ñi. Yonentu kay moo gën a tabe ci nit ñi. Ñi ko melal yëpp melal nañ ko ne yu'ti ataa man laa yaxaafu lfaqra, dafay joxe joxe koo xam ne ni du ragal ñàkk ba mukk. Alali àddina yëpp daf koy ñëwal mu séddale ko, bu xëyee lum lekk du ko xam. Ashja'u farisin, yaay gën caa jàmbaar ci xarekat. Faris mooy jàmbaari xare. Ku gën a jàmbaar ci xare bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Ali bu gën a jàmbaar bañ tuddee ko Haydar gaynde. Seydina Ali moom moo wax ne kunna ida xamiya al watiisu ittaqayna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dañ doon def bu guerre bi tàngee ba dëgg dëgg tàng, ñun ñëpp nag yonent bi lañ ci gannaaw yonent bi lañ daan nekk, maanaam yonent bi lañ mujj def muy suñ défense. Noonu la yonent bi jàmbaaree. Lisa ngir loolu daana la toroxlu nangu man ka nga xam ne kaana nekkoon na xablu njëkk yu baarizu di dékkoo di xeex ak mu jàkkaarloog moom ci xeex. Looloo tax nag képp ku nga xam ne mas naa toog rek di jàkkaarloog yonent bi nga dafay xeex ak moom, mujj na nekk koo xam ne nii dafay toroxlu ci kanamam. Xasamte séddale nga, walam tabxal te nayuloo, da nga séddale may yépp te doo nekkuloo ku nay. Moo tax mas na di séddale, am ku ñëw ne ko maandul, mu ne ko kan mooy maandu bu fekkee ne man maanduwuma, bu boobaa de man perte naa. Xasamte walam tabxal, séddale nga te nayuloo, wa maa fuhta, masuloo wax kaasiban di aji di fen. Fuhta mu ngi jugee ci fuux bi firi gémmiñ, faaxa maanaam fataxa faahu lil kalaami rek lay firi. Wa maa fuhta kaasiban, masuloo te waxoo dara moo xam ne nii fen la. Comme ni ko Alquran waxee, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa. Du wax mukk ci bànneexi ba kanam, lu wax rek waxyu la boo xam ne Yàllaa ko waxe. Wala ste jabaanan, wala ste nekkuloo jabaanan di aji ragal, nekkuloo ko ragal di tapet. Min ataaka, tukkee na ci say may, ay jawaizu may daal ci sa may lañ tukkee. Wa haada kile bokk na ci say may, ay kado yoo joxe ñi ngay may. Wa haada kii nag bàyyi boppam lay wax, ubaydun jaam la, as njaam la sax, xat ataa dikk na mu te këffifan di aji ñaan. Te këffuf mooy mëdd këffahu li talabi, te këffuf mooy tàllal sa loxo di laaj. Kii as njaam la boo xam ne ñëw na nag di tàllal loxoom di laaj. Ala annahu li fi ànd ak li fi nekk moom li mbit tey mbit, wal xibbu soppe bi faizun aji tuufu la, maanaam gañe am bil xubbi ci cofeel. Yarumu mu ngi sàkku manaalan xam goo xam ne xat taqaasara gàttañu na duunahu walis ko. Mu ngi ñëw nag di tàllal loxoom di laaj, nga foog ne dafay laaj dara ci àddina, mu ne déedéet, mu ngi laaj maqaama boo xam ne xat taqaasara gàttañlu na duunahu walis ko fuxuulun ay kuy wàlliyu madaw yoo xam ne nii wéy nañ, laa xarwa te xéemewut, is ngir lan huwa moom jaizun lu dagan na. Am na riwaaya bu def is huwa xaizun, aji làq la ko loolu. Mu ngi ñëw nag di ñaan pour am maqaama boo xam ne ñiy jiitoon yëpp lott nañ ci, comme ni waxee fële udriku.
Man mada afuuqu man baqa wa in tasaabaqa rijaalu asbaqa. Bàyyi na mu ngi ñaan mun a naa jot ñi fi passé yëpp, naa leen jot, naa rawtim ñii ñëw ñëpp, bu góor ñi rawante ma nekk kii raw. Xanaa fii daf koy wax di ko ñaan, waaye gis nañ ko feneen mu wax ne am naa ko. Walam yakun lil abtaabi qabliya misla ma lidal abdi min faydin yaruqu sanaa. Mu ne xut buy jiitu woon amuñ woon li jaam bi am muy faydu bi, faydu bi xéeme bi, xutbu yi ma jiitu woon amuñ ko. Alayka salaatullahi summa salaamuhu wa alin wa ashaabin, wa alin ak ñeño, wa ashaabin ak i saxaabaam, baarazu ñooñu nga xam ne xeex nañ ala diini ngir dimbalee diine.